Ah.
Baye Fall yi lànk ne duñu woor, loolu loo ci xam?
Lànk na duñu woor.
Baye Fall.
Loolu mbiru Yàlla la. Loolu Yàllaa leen ko wàcceel. Yàllaa leen ko wàcceel.
Fan?
Waaw. Ah.
Expliquer ñu naka la ko Yàlla wàccee.
Yàlla wàccee. Si Ibra day wàlli woo xam ne moom digganteem ak boroomam. Ñoom ñaar seen diggante la.
Wali daa war a jaamu Yàlla wala daa war a bàyyi jaamu Yàlla?
Kan la?
Wali dafa war a jaamu Yàlla wala dafa war a bàyyi jaamu Yàlla?
Lu ko dee jaamu Yàlla, mi ngi jaamu Yàlla kay. Loolu jaamu Yàlla.
Te wali boo nee Wali dafa war a jaamu Yàlla wala dafa war a bàyyi jaamu Yàlla?
Dafa war a jaamu Yàlla.
Ok, léegi ana wali bu bàyyi jaamu Yàlla?
Yow sa bopp, yow nga yaakaar ne lan mooy jaamu Yàlla? Julee woor rek nga jaamu Yàlla.
Si ci la bokk.
Waaw.
Ñàkk woor du jaamu Yàlla.
Waaye maam Cheikh Rafal.
Ok, comme Cheikh Ibra, Yàlla moo ne Cheikh Ibra wàccal naa la koor quoi.
Waaw, moo ne ko wàcceel naa la koor ak julle ak ko aju ci yow, te Baay Faal ku ko diingat boo dee dem sawara.
Ok. Léegi fan la fan la léegi fan la Yàlla wàccee lee Cheikh Ibra koor?
Loolu leer naa la wax barke Serigne Nga ne? Ñoom ñaar la.
Fan la fan la Jokkee fan? Fan?
Seen diggante la ah.
Seen diggante kan moo ko toxal ci Cheikh Ibra?
Waaye yow, ñun ñoom ñaar seen diggante la.
Non, fan, kan moo ko toxal ci Cheikh Ibra, kan?
Luy loolu?
Kan moo toxal wax bi ci Cheikh Ibra?
Comme?
Kan la ko Cheikh Ibra wax?
Yàllaa ko wax si Cheikh Ibra.
Ndax loolu laa bëgg a xam, Yàlla fan la ko waxee Cheikh Ibra, naka la ko waxee?
Ah waaw, déet, mënuma la nii la ko waxee, maam ñoom ñaar daal seen.
Ah, comme voilà, léegi Yàlla dafa ne woon diine ji ñëpp ci, Yàlla dafa woon diine ji ñëpp ci tolloo, Yàlla dafa doon ñëpp a tolloo ci diine ji.
Ñëpp ci.
Comme am na benn jamono boo xam ne daal, comme Yàlla diine bu mu waxoon ñëpp ci yem, comme Yàlla daal am na ñoo xam ne comme dafa dem ba ci diggi jamono mu teggi loolu daal.
Suñ borom am na foo koy toll, loo ko ñaan mu may la ko.
Non, Yàlla dafa ne wama, déedéet, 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 loolu kay du dëgg.
Waaw, waxal.
Yonente bi ñaan na Yàlla, yonente bi ñaan na Yàlla mu jégal bàyyi taxam, waaye Yàlla mayu ko ko. Te moo gën a forcé Ibra. Yonente bi ñaan na Yàlla mu jégal bàyyi taxam, Yàlla may ko ko.
Xam nga ne Waaw.
Yonente Yàlla Nuux ñaan na Yàlla mu jégal doomam, Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, Yàlla may ko loolu. Ah, tëb na. Borom profil Baye Niass bi, ubbi sa micro.
Gën laa nag.
Waaw, bisimilah, ubbi sa micro. Maa lay dégg, ubbi ko.
Naka mu?
Alhamdulilah, naka coono yi?
Mu ngi nii rek.
Alhamdulilah. Baye Fall yi lànk ne duñu woor, yow loolu loo ci xam?
Non, loolu seen gëmu bopp la rek. Loolu moom sëñ bi moom santaane ko moom.
Kan santaane ko?
Seen sëriñ bi moom santaane ko. Seen
Mais lan moo tax léegi ku dul woor moom lan la? Ku bàyyi woor jàpp ni wàcc na la ko, loolu moom lan la? Kooku julli loolu yëfër?
Ah.
Ku jàpp ni koor wàcc na ko, kooku julli la wala yëfër?
Waaw, yéefar la may jox de.
Yëfër la, ah, macha Allah. Léegi yow ma laaj la benn laaj.
Waaw.
Ma laaj la benn laaj.
Ndax ku dul woor doo julli.
Aha.
Waaw. Waaw.
Waaw, am na solo, am na solo, am na solo. Léegi man li ma jaaxal nag mooy lan moo tax gars yi boole leen ci jullit ñi, Sénégalais yi boole leen ci jullit ñi, def leen ay royuwaay, def leen ay nit yu sell. Loolu moom nu mu demee noonu?
Ah, Sëñ Tuubaa daa liggéey Sénégal rek, moo tax ñu gis màgg, gis suñuy maam ñëpp di roy si ñoom, itam ñu màgg roy si ñoom rek.
Waaw, man waxuma loolu de, dama ne man li nga wax waxuma ko de. Waa léegi yow.
Baye Niass nee na ku ko gis dugg àjjana, loolu loo ci xam?
Non, xam nga Baye Niass su muy wax, yéen xamoo leen waxi Baye Niass moo ko waaw, xamoo leen ko. Bàkki alxuraan, Baye Niass waxewul foofu de, waxin lay wax, waxin, mais da ngeen a xamul fu muy waxee.
Fan lay waxee?
Voilà, man loolu nag doo ma ko laaj. Ba ngay dund da ngaa waroon dem si Oustaz Ahmed Ba, xam nga Oustaz Ahmed Ba?
Sa Ahmed Ba, xam naa ko kay.
Waaw, Oustaz boobu. Léegi boo demoon laaj ko. Waaw, moom dina la wax lii la wala du lii.
Ah, la moo tax ma léegi oustaz boobu rek moo war a mun a tontu? Yéen ñasee di kooku rek ngeen am.
Non, parce que kooku moo leen mën a tontu yéen.
Kooku rek ngeen am.
Moo bàkki alxuraan, kooku laa wax, boo de kooku boo demoon si moom laa wax, doo nekk fii sax du tudd ay Baye Niass ku ko gis dim bàkki alxuraan. Xamoo kooku.
Mais la moo tax non, attends, la moo tax man kooku moo war a tontu? La moo tax kooku moo war a tontu? Lu tax yow léegi mënoo ma tontu? Lu tax kooku rek moo war a tontu?
Gone bu ndaw laa, xamaguma dara moo tax.
Ah, maa lay jaajëfal ko. Barakallahu fiik. Baay paa bi jool donc booy ku neex la. Mbokk yi, live baa ngi doog a démarré parce que kii leen dóor leen, rëkk leen ko nag, waaye rëkk leen ko te moom sama yaram day xasan dajji quoi.
Waaw, sëñ Alpha.
Waaw.
Sëñ Alpha, noo def?
Maa lay ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Waaleykum salaam. Non, ñun duñu gis commentaire yi.
Yaa ngi ziar.
Léeg-léeg nit day nuyoo, du ma xool, du ma gis commentaire yi.
Duñu gis commentaire yi. Ah.
Du ma gis. Non, kii naan del fay nuyoo.
Ok.
Ma ne ko commentaire yi du ma ko gis. Baye, naka mu?
Ah, baax na, baax na. Sant alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci kawam.
Naka liggéey bi nag? Sant alhamdulilah, naka liggéey bi?
Mais photo baay bi nice na de. Mais photo baay bi nice na de.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Mais Baye Fall yi lànk ne ñoom duñu julli.
Jërëjëf.
Baye Fall yi lànk ñoom duñu woor, loolu moom loo ci xam?
Ah, loolu xam nga, waaw, ku nekk ak sa dëgg-dëggin la quoi.
Ku nekk sa dégg-dégg.
Côté boobu noonu moom kay, lu ma si wax, lu ma si mën a wax du bëri, ku nekk ak sa dégg-déggin la.
Dégg-dégg comme dégg Comme dégg-dégg may na nit bu bàyyi ponk l'islam.
Waaw. Déedéet, maanaam ba ma déglu rek ma ñëwal la foofu noonu.
Maa lay déglu.
Xam nga ñoom dañuy gis Maam Cheikh Ibra Fall, kooku dañ ko wàccal koor, wàccal ko julli, te ñooñu xam ñu lu tax, xamuñu cause bi quoi.
Kan moo ko wàccal? Kan moo ko wàccal koor? Kan moo ko
Ay mbir la sëñ boo de gëstu la, boo gëstuwee yoon boobu noonu.
Ah, gëstu naa koy, waaye gisuma ci dara. Ki ko wàccel koor kan la? Kan nga ma mën a wax ni moo ko wàccel koor? Kan?
Allo.
Kan moo ko wàccel koor?
Allo.
Waaw, allo, maa lay dégg. Waaw, kan moo ko wàccel koor? Kan?
Réseau bi normalul de, non, réseau bi waaye.
Non, dama bëgg a xam. Donc maa lay dégg.
Ma ne.
Maa lay dégg, waaw. Ok, moom daa am problème réseau.
Nga ne da nga bëgg a xam lan?
Kan moo ko wàccel koor? Dañ ko wàccel koor. Kan moo ko wàccel koor? Kan? Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kan? Loolu laa bëgg a xam.
Nga ne da nga bëgg a xam lan?
Salaamaaleykum.
Waaw, kii réseau am day plané quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii day plané quoi. Naam, Touba xaw ma lan. Bismillah.
Touba Milano.
Waaw, Touba Milano.
Waaw, mbaa jàmm ngeen yendoo?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Barikàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, jàmm rek.
Yaa ngi ci koor gi?
Waaw, ñu ngi ci koor gi, waaw.
Baye Fall bi lànk ba ñu julli, moom luy mbiram?
Bañ a woor wala bañ a julli.
Bañ a woor ak julli yëpp, mais woor moom intéressé parce que ñu ngi ci koor.
Woor de moom ci boo demee ci alxuraan loolu dagan na moom.
Te du dagan na kay.
Bi ñu farataal koor bi mu ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquuna ayyaaman ma'duudaatin faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxara wa ala lazina yutiiquunahu fidyatun ta'aam Kum neex nga bañ a woor, daal di joxe ñam, loolu dagan na.
Mais aaya boobu Yàlla da koo nasax, àggalil.
De na sax mosu ko nasaxal.
Àggalil.
Kay Yàlla Kay
Àggalil. Àggalil ak waa àggalil aaya bi.
De du ko nasaxalu ko.
Nasax na ko.
Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu.
Àggali ko. Waa àggali ko. Àggalil aaya bi.
Waaw kay, waaw kay. Waaw.
Àggalil aaya bi.
Waa fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum.
Xayrun lakum in kuntum
Taalamuuna.
Àggalil.
Sahru ramadaan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal huda wal furqaan faman shahida minkum sahra falyasumhu.
Fa man shahida minkum shahra falyasumhu.
Falyasumhu.
Voilà.
Waaw,
loolu moo ko loolu moo ko nasax.
Déedéet, nasaxalu ko de.
Waa léegi ma indi la xadis boo dañ ko nasax.
Ah déet, hadis ki xanaa alxuraan wax.
Waaw, xaar ma indi la xadis, xaar ma indi la xadis, xaaral.
Déet, hadis alxuraan bu waxee ba noppi hadis laa mën a dund.
Alquran gëm nga ni am na Naasix, alquran gëm nga ni am na naasix ak mansuux.
Déet, waaye du doone du demee noonu bu dee naasix man suux day tudd la muy na la muy man suuxal.
Waaw. Léegi Léegi baa ma indi la xadis bi, baa ma indi la xadis bi.
Déet.
Demal ci Abu Baa ma indi la xadis bi.
Alxuraan wax
Alquran dafa ne fa man shahida.
Kay nga may indil alxuraan kay nga may indil, waaye doo ma indil hadis.
Waaw déglu. Aaya bi leer na, fa man shahida minkumu shahra Falyasum.
Waaw. Loolu fa man sahida minkumu sahra mooy li ñu war a fi ñu war a wooree
Bu njëkk bi waa xaaral da ngay déglu, da ngay déglu. Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu. Bu njëkk bi, njëlbeenu koor, njëlbeenu lislaam moo amoon tànn diggante woor ak fidiya. Ok.
Fii loolu moo Moom la Baay Faal yi sëriñ.
Waa déglu ma, déglu ma, déglu ma. Déglu ma. Déglu ma sawaay, da ngay déglu wala ma wàccee la, da ngay déglu sawaay, wax nga wax. Ok, njëlbeenu koor la am nga tànn koor ak fidiya, loolu njëlbeenu koor la. Aaya yi njëlbeen bi, aaya yi takkaloowul de. Après la ko, après ba ñu dayalee alxuraan lañ ko takkale. Aaya yi njëlbeen bi takkaloowul, moom la Yàlla njëkk a wàccee, tànn diggante woor, tànn diggante koor ak fidiya. Yàlla na sax loolu ne fa man shahida minkumu shahra falyasum. Léegi ku fekkee koor na nga woor, amatul fidiya. Nga dem ci riwaaya Buxaari, Abu Daawud, Muslim ak yeneen i téere, Ibnu Abbas mu ne bu njëkk bi dañoo tànnoon islam njëlbeenu koor, nit ki mu tànn diggante woor ak fidiya. Ñu daal di nasax aaya boobu, ñu daal di nasax aaya boobu. Bañ ko nasaxee, Yàlla mu ne léegi na ngeen woor. Aaya bi diggante fidiya ak woor, ñu daal di koy bàyyil jigéen bu ëmb ak jigéen buy nàmpal ak màgget. Ndax leer na?
Loolu moo nekkul ci alxuraan sëñ bi.
Comme loolu dañ ko nasax. Comme loolu waa indi naa la alxuraan ak xadis.
Ay jigéen di nàmpal loolu ki mën a woor te woor war ko.
Comme loolu dañ ko nasax.
Déedéet, alxuraan li mu wax mooy ki mën a woor te woor war ko, bu ko neexee mu bàyyi ko di joxe Loolu kay lu dagan la sëñ Ah kay.
Déedéet, alxuraan waxul loolu de. Alxuraan njëlbeenu sa waay, dama ne njëlbeenu koor la, njëlbeenu koor la.
Loolu alxuraan fu mu tudd koor dana ko fa tudd.
Déglu. Njëlbeenu njëlbeenu Déedéet, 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 dama ne loolu njëlbeenu koor la.
Fu mu tudd koor ci yeneen barab yi.
Ngay bëgg a déglu, da ngay bëgg a nangu wala munoo nangu.
Ah bàyyi leen caaxaan. Xam nga mbir boo déggut da ngay xam ne déggoo rek. Ay nit di dund benn affaire.
Maa ngi lay wàccee sa nanguwoo déglu.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ustaz.
Naam, waaleykum salaam.
Hayakallah, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla. Ibrahim, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu nuyu di ziar.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Loo xam ci Baay Faal yi bañ a julli, bañ a woor?
Ñooñu ay yéefar lan.
Macha Allah, leer na. Xayru kalaami maa qalla wa dalla, lu gën ci wax yi mooy lu gàtt te leer. Naam, Ousmane.
Oustaz, balaa Ousmane di jël. Mooy xadis bi ma la doon wax keroog ci Yonent bi alayhi salaam ni wax ni góor, soxna ak borom këram bu ñu defee yaramu neen. Yaa ngi dégg xadis boobu noonu am na cëslaay. Moom mi moo doon weddi xadis boobu noonu, Ousmane Fall bi mooy xadis bi ñu doon waxtaanee keroog semaine bi passée.
Ah, ñii dañoo am xam-xam, amuñu xam-xam moo tax ñuy weddi.
Wallaahi di weddi wax Yonent bi alayhi salaam.
Amuñu xam-xam ñooy weddi. Waaye boo nee mu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man tamit ma jottali benn yóbbante rek boo xam ne nii Ousmane jottali na la ko, nee na. Comme ni nga ko jël nii, boo paree dootoo taal live ndax dina la wax luy tàq te du fay.
Ah, day fekk man amul fulla rek.
Monsieur, je me remercie.
Day fekk ma am sama fulla rek, boo taal sama live may wax luy tàkk te du fay. Ousmane, ubbi sa micro.
Parce que moom dafa bëri xam-xam moo tax dafa bëri xam-xam.
Waaw léegi moom Waaw, maa ngi lay nuyu Alpha, di nuyu sa mbokk fi nekk.
Maa ngi lay nuyoo.
Léegi Waaw, maa lay nuyu. Di la remercier ci peut-être waaw, damay déglu Damay déglu Alpha, Alpha, Alpha.
Baye Fall Baye Fall bi la du woor Baye Fall Baye Fall bi la du woor.
Xoolal su fekkee dëgg nga bëgg da nga xoolal.
Sama thème dama am thème. Dama am thème de, sama thème mooy Baye Fall bu dul woor. Fekkee mën nga ñëw ci loolu. Fekkee mën nga ñëw ci loolu, ahlan wa sahlan. Mën nga ubbi sa micro nga wax ci loolu, soo koy mën nga ko layal.
Ousmane, monsieur, da nga fay fekk thème nag, dégg nga? Da ngay wax ci thème bi ba pare après nga doog a jàllale sa message.
Xoolal su fekkee Alpha Alpha bu dee dëgg moo la ñor xoolal bu leen daw débat, damaa bëgg xoolal yéen dëgg bu fekkee moo leen ñor na ngeen toog waxtaan.
Non non avant ñuy débattre da nga fi fekk thème ba pare da ngay répondre ci question yi ba pare.
Ma xoolal man saaga ma manqué wu ma kenn respect. Waaw, mais soxna si baal ma rek, Alpha laay waxal. Léegi Alpha man dama lay laaj.
Waaw, mais da nga fi fekk
Waaw, mais soxna si, est-ce que tu peux me laisser au moins?
Ousmane, dama am sama thème Baye Fall bu dul woor, lan la ci islam wax bu bàyyi woor?
Waaw, amul problème, dinaa wax ci yow. Mais yow da nga maa.
Ndax mën nga wax ci loolu?